Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Inch'Allah. Et je redis, mon combat sera un combat avec ou sans l'aide de personne. C'est un combat pour le Sénégal. C'est pas un combat pour ay nit. C'est un combat pour le Sénégal. Et ce combat-là, dama koy matal ba mat sëkk par tous les moyens nécessaires. Donc, à travers la musique, on est en train de conceptionner. Là, c'est des beats. On est en train de payer de l'argent pour faire des beats, d'énormes beats, des productions yu énormes yu ñuy fay. Ñi ngi jël sañu xaalis di liggéey, di ñàkk, di ci def, di ci def suñu doole, di ci def suñu kàttan, di ci def suñu mën-mën. Man gëm naa ne Sénégal yëpp buñ meloon ni man, kenn munu leen décourager loo ci xeex bi. Man gëm naa ne Sénégal yëpp buñ meloon ni man, kenn munu leen dindi ci xeex bi. Man gëm naa ne Sénégal yëpp buñ meloon ni man, Sénégal jëm kanam. Parce que xeex bi xeexu Sénégal la. Sénégal la ñuy xeexal, du ñuy xeexal doomu aadama. Non, on est des envoyés de Dieu. Yàlla moo ñu yabal ci askan wi pour ñu xeexal askan wi, ñu xeexal suñu nation. Donc man sama nation laay xeexal. Saa yu ma sentiree ni sama nation mi ngi ci danger, saa yu ma sentiree ni sama nation mi ngi sonn, saa yu ma sentiree ni sama nation mi ngi ci ay tolof tolof, mi ngi subir ay injustice, man dinaa génn, dinaa wone sama taxawaay, dinaa wone sama kàttan, dinaa joxe lépp lu ma am pour sama nation. Loolu moo ma booleeg Ousmane Sonko. Mais man Ousmane Sonko yabaluma, yónniwuma, du ma doomam, du ma fiisam, du ma garde corps am. Opposant la comme yeneen opposant yi. Daf ma gis parce que dafa subir injustice, ma taxaw ci wetam. Loolu kese la. Bu ko keneen subiree, damay taxaw ci wetam encore. Taxawuma moom kese ci moom, te judduwuma nekk ci ay xeexam. Dama doon xeex ba gis ñu koy sonnal, ma taxaw ci wetam. Kon tooguma fa rek toog di ko xaar moom kese. Non, damay continuer sama xeex ba saa yu ma gisee ñu teg kenn injustice, ma ñëw taxaw ci wetam, te xaaruma dara ci ñoom. Lakk nañ sama kër, Ousmane Sonko musuma ne salut, musuma ne ça va, musu cee wax, musu cee yëy, musu cee yàbbi. Te pourtant lijjantiwuma loolu lépp. Saa yu subir injustice, ma taxaw. Boyal nañ sama kër, taal sa fekk njaboot lépp ci biir. Ousmane Sonko musuma ne salut, musuma ne ça va, musuma ne masta, te xooluma ko ci. Man li ma war moom mooy man ma gis nit ñuy ci Sénégalais di subir injustice, damay taxaw, te kenn mënuma dindi ci xeex bi. Donc ni Macky Sall nekkee la ñuy waxaat, di waxal Macky Sall ne ñii muy jàpp ñuy ay doomu jàmbur di tëj ci kaso yi, bu yaakaaree ni moo koy may ndam, day nax boppam. Macky Sall, doomu jàmbur yi nga jàpp di tëj du dëgg, du yoon, normalul. Ñii du ñuy bandi, du ñuy wëyu, jéemuñu rey kenn, amul ay association de malfaiteurs et dara. Ay doomu aadama lañ yu dëkk ci kër, am ay waajur, am ay responsabilité. Ndikk ay jëkkëru jàmbur wala ay jabaru jàmbur yi nga jàpp, nga xam ne new ñu benn danger même seen biir koñ, jël leen sànni leen ci kaso yi, dafa ëpp. Du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. Képp ko yaakaar ni jàpp doomu aadama yi di leen tëj ci kaso mi ngi lay liggéeyal, da lay nax, mi ngi lay yàqal. Yaa ngi créer ay frustré ci kër yi, yaa ngi créer ay góomu xol ci kër yi, yaa ngi créer ay division ci kër yi, yaa ngi créer ay wéetaay ci biir kër yi, Ndax ñooñu ñëpp amoon nañ seen wàll ci seen kër yi, te du ñuy bandi, du ñuy agresseur, du ñuy reykatu nit. Lépp lu fi nekkoon ci Sénégal ci waxkat, jàpp nga leen, tëj leen ci kaso bi. Sénégal jamono ji amatuñ benn liveur. Liveur, bu ma nee liveur, ay liveur yu engagé laa la wax. Assane Diouf moo fi desoon. Waxuma ay liveur yi raasaatu raay kii xool raay mbelle, non non, grave, ñooñu yëpp c'est bon, ils sont intéressants dans cette lutte, mais ils sont pas extrêmes, nekkuñu ay radical. Assane Diouf moo fi desoon, yaa ngi nii jàpp ko kese moo fi ne liveur boo xam lu mu sañ a wax kenn sañu ko wax. Ñi si des yëpp ci kaaw ba lañ nekk. Di la xamal ni fii muy Assane Diouf, muy Nit Dof, muy keneen ak keneen, kenn musu fi appel à l'insurrection ba sa waa kër sax génn. Kon ñii da nga leen jaay doole, mais yow xam nga ni appel à l'insurrection amugul Sénégal. Ñun ñii ñooy woote, maa ngi nii suba ak ngoon di def appel à l'insurrection. Mais bu dee da ngay jàpp ñiy wax appel à l'insurrection, jàpp ma man, jàpp ma man. Kañ la fi Assane Diouf musa wax génn leen, nit yi génn? Kañ la fi Nit Dof musa wax génn leen, nit yi génn? Sénégal kan moo fi amugum pouvoir boobu ku dul Ousmane Sonko? Fii appel à l'insurrection kenn moo koy def Sénégal, muy Ousmane Sonko, moo naan génn leen, gatsa gatsa, dem leen ñafante kook ñoom. Mais doo leen ko jàpp. Mais ñi ngeen di jàpp nii, ñooñu seen biir kër yi sax mënuñoo génn seen papa yeeg seen yaay yi. Billahi, bu Nit Dof doon wax génn leen ba 40 ans, du tax ni waa koñam ko génn naan dañuy dem di xeexi. Duñ ko def, duñ génn. Pouvoir boobu Ousmane Sonko moo ko am Sénégal, moom la ko Yàlla may, mooy taxaw ne gars yi génn leen, ñu génn. Kon bu leen di jàpp di am moom ngeen di jàpp, lan moo la leen teree dem jàpp ko? Di jàpp ay ñoo xam ne bu Assane Diouf boo waxoon suba, bu ginnaawaate suba génn leen, kenn du génn, ndax yàgg na ko def, kenn génnu. Bàyyil doomu jàmbur yi ngay tëj. Bu dee yëgoo ko tamit, ñiy jàpp doomu jàmbur yii di tëj suba ngoon guddeeg bëccëg, kaso yi fees dell, du la ngandal, du la yëkkati, du la may pouvoir. Bàyyil doomu jàmbur yi. Bu dee am nga fit, kii woote appel à l'insurrection Sénégal, Ousmane Sonko la, demal nga jàpp ko. Mais moom la, mooy génne terme yi, mooy wax gatsa gatsa, mooy wax noqante leen, mooy wax yeneen terminus, moom la. Bu dee am nga fit, demal jàpp Ousmane Sonko te nga bàyyi ñi nga jàpp, ñi ay victime lañu. Kenn mënuñu yëkkati kenn, kenn mënu fi yëkkati kenn. Sénégalais yi sont matures et vaccinés. Bu ñu waree xeex dara, dañ koy xeex. Kenn moo leen di wax génn leen wala nangam. Ku yaakaar ni fi nga toog boo naan nit yi génn, kenn waxu fi kenn génn leen mu génn. Ñu bëgg a génn, ñi ngi génn te kenn waxu leen génn leen, parce que dañoo génn pour défendre seen nation, pour défendre seen patrie. Kon Macky Sall, doomu jàmbur yi ngay tëj ci kaso yi dafa doy. Du la agrandir, du la màggloo, taxul ñu jox la cër, taxul ñu respecté la. Bàyyil doomu jàmbur yi nga tëj, muy Nit Dof ak keneen ak keneen ak keneen, ba ci Assane Diouf bii. Chaque jour nga jàpp doomu aadama yi di tëj. Dinaa la waxal benn affaire, nga jàpp ko. Gis nga sa entourage boobu noonu, pouvoir la leen Yàlla may ngeen am. Loolu moo tax ñoom ñëpp ku ci nekk di génn naan yow yaay seen candidat, parce que ñooñu c'est normal, yow yaay seen banque, yow yaa leen may lu ñu amee alal, si yow la ñuy jëlee, et cetera, et cetera. Ñooñu buñ sañoon yow nga dee ci pouvoir. Mais nag ñooñu du ñu dara par rapport à la population, du ñu dara par rapport à la nation. Nation bi moom moo ne yow pare nga, askan wi ñoo doyal ci yow. Askan wi dangaa pare sax nag balaa ñoo doyal. Yow jeexal ñaari mandat la, say morom ñaari mandat lañ fi def, ñaari mandat ngay def, dem sa yoon ci jàmm ak salaam. Mais ñi lay wax loolu naan ay yaay seen candidat, ñooñu c'est normal, yow yaa ci yow la ñuy lekkee, ci yow yaa tax ñu yàpp ñu. Donc lépp lu ñu am ci yow lañ ko amee. Donc buñ sañoon yow nga dee ci nguur gi. Waaye nag am na lu lay bett de. Lu lay bett mooy gis nga ñay wax noonu ak nation bi, ça n'a rien à voir, absolument rien à voir, bokkul dara. Ñun nation bi, ñun peuple bi, ñun ñoo la fiy jëlee. Te billahi, ku la gëmal gëmloo ci sa nopp yi ne yow di nga fi toogaat ak ma ñàkk sama ndey, da lay nax. Billahi wala da lay nax, parce que da nga dul toogaat ci dëkk. Sa dëkk bi boo fi naree toogaat, dañ koy taal ba mu jeex tàkk, ñu yem ci dëkk bi. Boo fi naree toogaat, dañ koy taal ñu yem. Yow doo am koy jiite, parce que dañuy taal dëkk bi, dootul stable, day tàkk jëppeet ba jeex tàkk. Da nga dul am koy jiite, yow da nga dul am koy jiite. Waruñu jël suñuy arme di rayante suñuy biir, doo am koy jiite foofu, yow da nga dul am koy jiite.
Jiite moom mënatoo, doo ko fi def, doo ko fi def, jeex na, jeex na. Loolu il faut nga gëm ko. Moo tax ñiy wër ci plateau yi ak a taxawaal naan yaay seen candidature, yaay seen candidat, yaay seen candidat, yaay seen candidat élection nangam. Ok, ñun taluñu ñooñu, ñun ñi ngi toog di la xaar. Yow bu dee am nga fit, ñëwal na di nga ñëwaat toogaat, ñi lay xaar. Nee naa leen ñaar affaire ñoo am, mais loolu on se prépare à ça davantage. Def nañ ko ci xelu sénégalais yi, yàgg na ba léegi ñu ngi koy travailler ci xelu sénégalais yi. Mooy jàpp leen Macky Sall lii la bëgg: soit moom mu toog ak Ousmane Sonko ñu dem élection yi, mu dóor Ousmane Sonko sàcc élection yi, wala mu toog Ousmane Sonko toog. Ñaar yooyu rek moom mooy ay possibilité yoo xam ne moo ngi ci loxo Macky Sall. Soit Macky Sall toog, Ousmane Sonko toog, kenn bañ a dem ci élection yi, wala Ousmane Sonko dem, Macky Sall dem sàcc ko foofu ci élection yi. Te loolu moom mooy deuxième alternative, mooy dañuy gëmloo gars yi ne amul problème, Ousmane Sonko mun na dem, mais ñun tam dañuy dem. Gars yi ne ah, Sénégal de kenn mënatul sàcc ay élection, c'est loolu moom mënatul nekk, c'est impossible, kenn mënatul nangam. Bu boobaa ñu def seen va tout, lépp lu ñu am ñu def ko ci élection yooyu, sàcc élection yi par la force. Te boobaa nag day fekk mu wees, rëccu day fekk mu wees. Accepté wuñu Macky Sall dem ci élection yi, amul droit dem ci élection yi. Il avait parlé de deux mandats consécutifs. Wër na ci kër diine yépp, wax leen ne leen bu ma jëlee mandat 2019 bi jeexal naa ci. Bind na ko ci livre am, donc jeex na. Ay ministre am génn nañ wax, ay député am génnoon nañ wax, ñoom ñëpp ne jeex na. Donc mënuñu toog ba 2023 ñu bëgg ñoo gëmloo ni ñoom ñooy candidature am. Ñooñu moom mooy yëpp sénégalais yi. Je parle des sénégalais dans le summum. Donc loolu ñu ngi toog di ko xaar. Ñàkkuñu fulla, ñàkkuñu fayda, gënoo ñu ndey, gënoo ñu bàyyi, gënoo ñuy judd. Lu ñu la mën a xamal rek moom mooy bàyyil doomu jàmbur yi ñu dox seen soxla, nga bàyyi ñi ngay tëj ci kaso yi, ña nga war a jàpp jàppoo leen. Nit Dof musul wax fenn ne bandi laa, yaa ngi noonu jàpp ko tëj ci kaso yi. Dof Ndey suba ngoon guddeeg bëccëg mu yor paaka, yor jaasi, yor sémmiñ, ne moom bandi la, ku wax dalay rey, ku wax dalay daggate, ku wax dalay sotti acide, ku wax dalay nangam. Ba léegi mi ngi dox soxlaam. Ku réclamer carrément devant toute l'assistance que moom nee na moom bandi la, moom moo ko waxal boppam, man bandi laa, def ay menaces de mort, ku wax ma nangam taan la, ku wax ma gor la sémmiñ, ma daggata la, ma këppati la, ma et cetera et cetera. Mi ngi dox ay soxlaam. Nit Dof n'a jamais réclamé que bandi la. Il a dit que moom Nit Dof nee na moom patriote sénégalais la. Yaa ngi jàpp tëj ci kaso yi. Ñi nga xam ne ñoo jël ay fetal dem ba sama kër, wërale ko ay pëna, taal kër ga, fekk fa sama papa, fekk fa samay tanta, fekk fa samay rakk, fekk fa samay frère, fekk fa ay liir, taal kër ga ci biir, wërale ko ak pëna pour mu tàkk seen kaw, kenn du bañ a génn.
Site bi lay jox
Ñu dóor ay balu fetal. Ñooñu ñoo demaat ak seen oto bu noir, ñoom ñoo demaat pour rey Dame Mbodj. Te ñoo ñi ngi dox seen soxla. Macky Sall ba léegi jàppoo kenn. Ñi ñëwoon sama kër dóor fa fetal, fetal boobu ñu dóoroon moom lañ dem dóoraat ci oto kii nga xam ne moom mooy Dame Mbodj. Oto boobu 4x4 boobu noonu, L2 L200 L200 boobu noonu bu noir boobu ñu soloon pneu ba mu fees, wërale ko sama kër. Oto boobu la ñu wëralaat Dame Mbodj, tiire ko ko. Te pourtant nit yooyu ñi ngi def ay tentative de meurtre et d'assassinat yu dul jeex. Ci sama kër lañ ko tàmbalee pour rey sama papa, rey sama waa kër yépp, décimer leen. Yàlla sauvé leen. Ñu tiire fa ay balu fetal. Ñooñu demaat toppaat Dame Mbodj encore, tiire ko ay balu fetal, sept balu fetal. Ñooñu ñu ngi dox seen soxla te jàppoo leen. Keneen ki ñëw ne la moom bandi la, day reyaate, di saaga nit di ay ndey, tout un peuple. Ñu porté ko plainte, Jamra porté na ko plainte, ba léegi jàppoo ko. Nga jël ay doomu aadama te diggante boobu jaw yow jot nga ay plainte pour Dof Ndey, jàppoo Dof Ndey. Nga dem jàpp ji ci diggante bi Assane Diouf, nga dem dàq ji Ousmane Diagne di ko wër ci town bi. Injustice baaxut, jaayum doole baaxut, day fippaloo askan. Injustice bi dafa flagrante li am Sénégal. Ñi nga war a jàpp, jàppoo leen. Ñiy wër di taal kër jàmbur yi, jàppoo leen. Ñiy reyaate, jàppoo leen. Ñuy tiirawaate, jàppoo leen. Dem di jàpp ñoo xam ni ñi nekk nee nañ ay bandi lañ, yor ay semmiñ, ay jaas yi, jàppoo leen. Di dem di jàpp ay doomu aadama yi set wecc, di tëj ci kaso yi. Dem jàpp ñu amal njëriñ seen askan, di tëj ci kaso yi.
Dem jàpp jëkkëru jàmbur yi di tëj ci kaso yi. Dem jàpp yaayi jàmbur yi di tëj ci kaso yi. Dem jàpp jabaru jàmbur yi di tëj ci kaso yi. C'est pas normal, monsieur Macky Sall. Du yoon, du dëgg, du yoon. Il faut arrêter, il faut arrêter, ça suffit. Lu ëpp tuuru. Ñun nag, je parle bien du peuple sénégalais, je parle pas ay de. Gis nga, naa la waxal benn affaire. Si tu as affaire à Pastef, c'est à Pastef que tu as affaire. Am na ñoo xam ni ñoom injustice seen yoon newu ci. Xëy na boo jàppee Pastef di ko bokk moxoñe, am na ay neutre ñi ñuy woowee neutre, mais bés boo fi waxee troisième candidature, neutre yooyu dootuñ doonati neutre de, parce que laal nga seen intérêt. C'est l'intérêt de la nation. Tant que le combat est politique, am na ay patriotes, républicains, ay et cetera et cetera, ñooñu ngay kii.